Alors comme promis ce matin, soxna Fatou Kiné Deme, bàjjanu gox, yaa ñu diggoon ni di nga ñu sensibiliser, indil ñu ay leeral ci li ñu tuddee siti, ndoxu siti.
Ndoxu siti, voilà, ndoxu siti, ñi naan toppum siti.
Waaw, ndoxu siti.
Bari na liñ koy dégg nag fii Sénégal. Mën nañ ne olof yi nag ñoo koy faral di gën a wax ndoxum siti, toppum siti. Olof yi ñoo koy faral di gën a wax, mais loolu moo tax ñu dem seeti dermatologue yi, xool ñoom également ñoom ndoxum siti seen xam-xam fan la ci yegg, nuñ ko gisee. Loolu tax na ba ñu dem seeti professeur Mame Thierno Dieng. Wax nañu ci nag comme niñ koy defee saa su ne. Xam naa dem régie rek xooli élément bi dellusiwaat.
Seet ci borom xam-xam ay te ñu xool.
Ndoxum siti mbaa toppum siti bari na lu ñu koy jàmbat, waaye ñi seen xam-xam màcc ci wàllu der, seen doxalin wute na lool ak fajum nit ku ñuul.
Man ci li ma jàng, xaw ma luy ndoxum siti. Saa bu ma ko waxee nag jaaxle, waaye wax dëgg Yàlla xaw ma lu mu doon. Li ma xam daal mooy jàng naa médecine ba mu jeex, mu mottali sama xam tam ci jàngoro ji laal ab der, ay wee, kawar. Loolu mooy dermatologie. Ñuy dugg fii ñëpp, saa bu xëyee lu mat 100 wala 150 dana dugg sa bureau, bu ñu toogee fi ndoxum siti lañ moom a dal lañ may wax. Mais man la ñuy wax xëy na sax dinaa ko déglu, mais li may intéressé mooy dermatologie bi ma jàng lan lay yemal ci li leen dal, jox leen la koy faj.
Te léeg-léeg saafara.
Li ci ëpp saafara day am.
Dañu koy judduwaale lañuy faral di dégg, waaye bu ñu sukkandikoo ci professeur Mame Thierno Dieng, dermatologue, der bu feebar mën naa génne ndox ñu bari naan siti.
Bu fekkee da nga xool dermatologie bi ñuy def, feebar bu ci ànd ak ndox ba tax ñu ni nuroo naa ndoxum siti te mu yam ak ni ko wolof yi xalaatee bariwul, ndax wolof yi dañoo jàpp ni ndoxum siti day donnaate, lu ñuy donn la. Ñun feebar yi ñu xam nga xam da nga koy judduwaale, te boo judduwaale am jàngoro ji génne ndox du lu ñuy donn, ndax feebarum doon bokkut ak feebaru judduwaale. Am lu mat 20 wala 30 feebar dermatologie, benn bokkut ak sa morom, te benn bokkut ak sa morom noo koy faje, te bu ci nekk day ànd ak ndox. Xam nga néew ñii dañuy ndoxum siti, ñii ni toppum siti, te boo leen laajee ndoxum siti ak toppum siti lépp benn la. Lu tax lu bokkul ñu koy lu tax ndoxum siti ñoo bokk ñu koy woote ñaari wooteel?
Lépp nag mi ngi tege ci gëstu ngir xam nañu koy fajee.
Ni utiliser moo yi wax di ko wax bari na ci moo yooyu tey gëstu bu wér la laaj pour mën a trouver la mu yamal ci wolof. Loolu mooy indi problème bi, ndax xarala la, maanaam looy wax lu ne am nga firndeem. Bu ma leen nee tey jàngoro jii moo la dal, du ma tëb tëb rek wax la ko, dama lay seet ci anam seet seet yëpp ci sa yaram, ci sa deret, ci say dem àll ba defal la rajo ba pare ba lépp daje, man la am naa firnde ni jàngoro sangam moo la dal.
Su ko defee paj mi day daldi yomb yi leeral di firndeel ni képp ku gisati ci sa der lu la jaaxal, la njëkk mooy nga seeti dermatologue, ndax yii olof di woowee ndoxum siti des koy faj te day wér.
Yenn saa yi nit foowee ko itam ba mu jur kawteef, ah musiba ba mu topp sa yaram yépp.
Musiba, kawteef waay, topp sa yaram, waaw.
Waaw, parce que souvent ñun Sénégal, xam nga dañoo ñemee ni bu ñu dara dalee, li ñuy njëkk a def mooy dem di gëstu ci wàllu traditionnel, alors que l'idéal est toujours d'aller voir, suma juumul, pajum tubaab d'abord.
Pajum tubaab lu am solo la, surtout dermatologue yi, ñoom ñi nga xamante ni seen xam-xam jëm na ci wàllu der, wàllu wee, wàllu karo, ñoom ci yooyu la ñuy yëngu. Donc li njëkk mooy nga seeti leen, parce que li tax mu am solo mooy médecine, li ñuy wax naan c'est une science. Xam nga bo en fait du ne nag moom dafa dingatul benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñooy faj faju olof.
Oui, parce que ñoom itam am na ci ñu mën, am na ci ñu mën, am na lu ñu xam, waaw.
Mais nag am na ci am na lu ñu xam. Mais nag boo xoolee ba xool tamit, xam ne aussi ñii aussi li ñu xam dañ ko teg ci science mu leer nañ. Dañ ko jàng, gëstu ko, teg ko ci ay laboratoire di ko xam. Bokkul ak xëy na fajum olof bi nga xamante ni du ma ne xamuñu dara, parce que ku ci nekk am na lu la Yàlla may. Mais nag est-ce que am nañu laboratoire boo xamante ni mën nañu gëstu ne lii mooy exactement feebar lii lay firndeel? Loolu doo ko gis.
Doo ko gis. Xëy na yenn saa yi mu nekk pàcc moo xamante ne dañ koy natt rek, parce que di nga gis nit koo xamante ne day feebar, benn affaire dal ko, mu dem ñu digal ko ay faju olof, mu commencé di ko jël, gis jàngoro bi gën a yokk.
Affaire yi gën a génn, gën a yokku.
Voilà.
Waaw, souvent souvent loolu day am.
Gën a yokk.
Gën a yokku.
Moom la ñu wax ràng ci jàngoro ji.
Te souvent xëy na sax la muy jël mën na am sax, xëy na dana ko faj xëy na, mais est-ce que dosage bi xam na ko?
Dëgg la.
Bokkul ak ñi nga xamante ni dañu jàng science bi, am ci diplôme, gëstu ko, xool, xam ne lii mooy seen métier, ñu di ko def, te heure bu ñu ko defee dañ ciy gis résultat. Donc li gën a am solo, dem seeti dermatologue, loolu lu am solo la. Ak benn ak feebaru der bu la mën a dal, nga dem xooli leen, loolu moo war a njëkk balaa ngay dem di gëstu feneen. Soo demee nag nga xool ñoom, ñu def seen analyse, xool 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 ba xam ne xëy na lii ñoom mënuñu ci dara, yow boobaa am nga sañ-sañu ne naa dem xooli feneen. Mais man li muy dermatologie, muy beneen xeetu feebar, man li may conseillé lu njëkk njëkk, man li may wax rek mooy nga dem daw kër docteur ba pare.
Ba mu xool la.
Parce que kër docteur lu bon bon ñooñu xëy na yàlla def na fa ñoo xamante ni jàng nañu, am nañ seen lijaasa si lii, te itam li ñu jàng lu ne liñ naan science la, te li ñu koy waxee la science elle est exacte.
Elle est exacte.
Elle est exacte,
Exact.
Voilà,
Tu
tout à fait.
donc
sais Fati, yow maa ngi naan Fati, sama xel dafa nekk ci Fati Dieng.
tra da nga ko namm.
Voilà, donc li ma la bëggoon wax, damay retomber tuuti parce que ci li ma dégg man, parce que damay dégg ñu ne que dermatologue ñoom reconnaître ñu ndoxum siti. Te léeg-léeg aussi di nga gis nit ki, comme par exemple mu am benn picc bu tooy wala heure sax, léeg-léeg da ngay gis ay feebar yoo xamante ne day am, Pape Cheikh, ci yaram day tooy, boo ko gisee rek keneen da lay ne lii ndoxum siti la.
Heure.
Xam nga, donc day indi côté traditionnel be kii, parce que kooku day dem ca traditionnel, mu ne ko heure la, mu jox ko ba pare médecin bi contredire loolu. Donc déjà, est-ce que dermatologue ñoom reconnaître nañu sax déjà ndoxum siti?
Man bi ma ko posé déjà question bi, Mame Thierno Dieng, li ma njëkk a répondre mooy ñun ci suñu xam-xam xamuñu ndoxu siti.
Est-ce que dégg naa ko?
Donc parce que nee na danaan feebar boo xamante ne ñii dañ naan ndoxu siti, xam nga am na yoo xam ne dañ naan feebar doonu la, danga koy donn. Te nee na am na feebar yoo xamante ne feebaru der yoo xamante ni sa yaay moo la koy wàll ci bi mu la ëmbee. Donc feebaru ndono mënuñu ko jël par exemple ne lii feebaru ndono la, parce que nee na ñoom bu fekkente ne ñii ne ndoxum siti, ñii ne toppum siti, nee na benn feebar nan ngay mën a jëlee benn feebar nga jox ko ñaari tur. Donc moom nee na moom heure bu xëyee bureau bu toogee lu mat 100 personnes dinañ ñëw ne ñun dañu am ndoxu siti. Donc moom nee na dina leen déglu de, mais moom li ko science am jàngal mooy mu gëstu, xool, def ay analyse, xool ba xam ban façon feebar la, mu commencé ko traité, te pourtant day wér. Te moom bu ñuy ñëw foofu ndoxum siti lañ koy présenté ne moom la ñu am, mais moom du ñëw rek sukkandiku si ñoom, weddiwul kenn nag, mais ñoom seen xam-xam daf leen jàngal ñu xool, gëstu ba xam ban façon feebar la, parce que feebaru der bari na. Boo koy wàññi tey mën naa ne pour nga lim ko day jafe, parce que dafa bari.
Y en a plein, y en a plein.
Donc ñoom moo tax ci bariwaay boobu bu ci nekk am nañ ñoom seen appellation bopp, mais ndoxu siti ñoom xamuñu ko, mënuñu xam ndoxu siti.
D'ailleurs loolu mooy indi li ma lay bëgg laaj sax, ñoom dermatologue yi, ah, naka la ñuy def pour comprendre xeetu feebar yooyu, ah, comme ndoxum siti?
Gëstu bi rek moom laa doon wax léegi. Il faut ñu def recherche, gëstu, def ay analyse, bu mérité rajo ñu def ko, bu mérité def ay analyse de sang ak yooyu, parce que léeg-léeg di nga dem sax, man boo demee par exemple jël polyclinique bi rek, am na yenn xeetu kii yoo xamante nit ñoo xam ne dañu am ndoxu siti, mais am na ci ñoo xamante ne buñ ñëwee analyse de sang lañ leen di defal.
Ñu xool seen deret.
Rien que pour xool ban xeetu jàngoro la.
Feebaru peau ñu defal la analyse de sang.
Am na ñoo xamante ne analyse de sang sax dinañ leen ko defloo pour xool ban forme jàngoro la, pour mën leen traiter.
Dafa bëri forme.
Parce que itam du da ngay ñëw rek ne damaa am lii, ñu ne bëf, attends, jël seen feuille ak seen kii daal lay xoosal benn kii ne la demal jënd lii. Parce que jàngoro balaa nga koy faj, il faut nga xam jàngoro bi ban façon jàngoro la.
Parce que yenn saa yi nga am jàngoro boo xamante ni man loolu maa ngi ko jàngee ci borom xam-xam yi, yenn saa yi nga am jàngoro mu feeñee ci ay picc yaram ak yooyu, nga foog ni da nga
Waaw.
Absolument, mi ngi noonu, parce que allergie sax da koy def.
amee ndoxum siti. Ah, souvent voilà.
Allergie moom xam naa du ñàkk dinañ ci kiyaat, parce que am na lu ma ci jot a def, du ñàkk,
C'est vrai, hein?
Ah waaw, mooy ba nga
parce que allergie dafay am.
Ça arrive.
amee xub-xub rek.
Allergie da mën nga allergie benn affaire sax, mu nga jékki-jékki di gratter sa yaram nii, mu
Mu xesanu.
Waaw, c'est ce que je dis.
xasan, commencé génne ndox, nga ne ah man de
Ba ay picc génn, am ay heure mbëtt, nga foog ni
Waaw, nga foo ne exact, c'est
am naa ndoxu siti, am
ndoxu siti la.
ce que je disais tout à l'heure.
naa ndoxum siti, nga commencé mu génn fii, génn fii. Te xam nga souvent ñun olof yi ni ñuy reconnaître ndoxu siti, dañ naan dafay dékkërle.
Na tooy rek.
Xam nga dañ naan boo ko amee fii forcément mu génn fii,
Mën nga am
Mu dikkaat feneen.
soo ko defee nii forcément mu génn kii, ñaari kii yu parallèle daal souvent ñun dinañ fay faral di reconnaître ndoxu siti.
mu génn fii. Ah, ne ndoxu siti la.
Donc lu gën daal ni ma ko waxee léegi rek, dem xool yi ñi nga xamante ni.
Dem kër docteur.
Ouais.
Gën ko docteur. En fait man li ma lay laaj moom mooy toujours est-ce que réellement par exemple ñi nga xamante ne tey dañu ko am, lan nga leen di conseiller? Est-ce que ñu dem ci traditionnel bi wala ñu dem ci docteur bi nga xamante ne xelam dafa màcc jëm ci muy seetu yan xeetu jàngoro nga yor?
Man de xam naa ni man moom bu ma dara méttee, wax dëgg neex yàlla, balaa may xalaat dem faju olof, man docteur laay dem ba pare.
Dem ca docteur.
Moo gën
Dëgg neex yàlla, fa laay dem ba pare. Bu ñu jéemee jéem mënuñu, ma ne anaa dem seeti baaxu maam ya.
Nga làmb feneen.
Làmbi feneen.
Waaw.
Mais nag li njëkk mooy fee laay njëkk a dem.
Ñu xool la.
Parce que leer na ma ni fee weddiwuma kenn nag, parce que liñ naan médecine traditionnelle am na fu mu yem, médecine moderne am na fu mu yem.
Dëgg la.
Ñaari médecine yi dañuy dem ba dañuy mottali konte. Ça peut se faire, c'est possible, mais ci kaw nag ñu teg ko ci ay Waaw, coopération.
normes yu wóor.
Man mën naa tey, moo tax man souvent damay naan xëy na bis dina ñëw, ñaari médecine yi dinañ mës a rejoindre. Xam nga, di gëstu, ku nekk xool say limite. Te boobaa xam naa ne Waaw, boobu moo jur bii.
Parce que bu njëkk bee moo jur bii.
Te xam naa ni médecine moderne bi, xëy na li ci atu bi mooy ñoom seen lépp, li ma koy waxee rek, science la.
Jàng la.
Dañ ko jàng, gëstu ko.
ak précision.
Parce que li ñu jàng gëstu ko, tey jii bu fekkente ne maara day taali dara moo dal kenn, bu dee kyste la, mën nga dem di ko faj ci faju olof, du xam lan la, di la jox ay garab ak yooyu. Mais tey jii boo demee ci faju tubaab bi, mu defal la Mammographie wala dara, gis ni lii kyste la.
diagnostic ko.
D'accord, moom ñoom ñoo gën a précis, ñoom dañuy xam lan la ñuy dem ci loolu
Ouais, ils sont plus précis.
Absolument.
faj ko.
C'est une science, comme ni ma ko waxee rek. Xam nga tey jii buñ nee mathématique science la. Tey jii boo nee 1 plus 1 égale 2 au Sénégal, partout dans le monde 1 plus 1 égale 2.
Exact.
Donc c'est une science.
Absolument.
Voilà.
D'accord.
Alors Fatou Kiné, peu importe ni ñu koy tuddee, ndoxum siti, feebar boo xamante ne da nga koy jëlee ci sa ay parents, est-ce que dinañ ko mun faj ba mu wér?
Absolument, mën nañ ko faj. Am na yu ñuy faj muy wér. Parce que moom, ni ma ko waxee sànq, nee na lu mat ay 100 personnes, plus de 100 personnes même dinañ ñëw par jour ci kiyam naan ko ñun de docteur dañu am fe ndoxu siti ak ainsi de suite. Donc bu heure buñ ko waxee loolu, moom li muy njëkk a def mooy day xool, dina leen déglu nag, parce que xam nga tamit nit du ñëw ak jàngoroom di wax ak yow nga koy ñàkk kersa wala nga naan ko bon ndoxu siti, ku leen a ndoxu siti la.
Parce que accueil bi sax Ci faj bi la bokk.
Mi ngi noonu, ku leen a ndoxu siti la wala lii, dinaa la déglu nag ba pare defal leen ay kii, defal leen ay bu mujj, après mujj bi mu defal leen traitement. Bu leen defalee traitement nag, nee naa ko ndax dinañ faral di wér? Mu ne ma lu ci ëpp day wér, ñu ci bari bari dañuy wér. Mu ne ma man toog naa Sénégal, Sénégal gi yëpp toog nañ yaakaar ne man maa dàq faj der ci Sénégal, te du dara. Xëy na jàng la rek ak xam-xam la rek, mais du dara, du question que maa fi dàq faj der, ndax dinaa dund ba dee, am na loo xam ne du ma ko xam. Te itam am na loo xamante ne xam naa ko te dinaa dee ak moom, comme dinaa dee aussi am loo xamante ne du ma ko xam. Donc nit ku nekk rek ak fi nga xamante ne fi la xam-xamam yem.
Tolluwaayam.
Waaw, mais li leer ba leer mooy feebaru der yi moom ñi ngi leen di faj te dinañ wér. Am na yu bari yoo xamante ne wax dëgg neex yàlla ñu ngi wér.
Voilà, c'est ça hein, je pense que leer na. Il paraît que sax am na ay maladies héréditaires yoo xam ne sax dañ koy faj, ah, ay diabète ak yooyu noonu yëpp.
Dañ koy faj, absolument, dañ koy faj.
Yenn saa yi nga doon na ko ñu faj ko. Ah donc asthme, voilà, am na ñu koy judduwaale sax ñu faj ko ba mu wér.
Mais feebar bu ñu naan judduwaale la, xëy na da ngay jël da ngay jël par exemple drépanocytose, xëy na feebar yooyu la ñu naan mënoo ko faj mu wér, parce que yooyu c'est héréditaire, problème gène la.
Ak yeneen ak yeneen.
Donc yooyu mënoo ne fii affaire problème, voilà, loolu laay wax
Parce que ci li composé sa yaram la bokk en fait. Gène moo composé sa yaram, donc
Ci la bokk. Mais am na feebar yoo xamante ni yaay ji mën na ko wàll doom ji bi mu ko ëmbee, mu judd ak feebar boobu. Donc loolu bu ñu ko fajee day wér ci kàttanu yàlla.
Donc ñëpp am ñëpp am Ñëpp am nu mu tudd ndoxum siti, à voir la.
ay jàngoro sida, yàlla ci yàlla musal.
Loolu c'est à voir ah.
C'est à voir.
Voilà, c'est à voir.
Day génn wala du génn.
Voilà, est-ce que réellement, parce que dama koy faral di dégg que ñëpp am ndoxu siti, day génn wala du génn, c'est ça, mais c'est à voir quoi ah.
Ñëpp am ndoxu siti.
Xam naa di nga ko gëstu.
Parce que léeg-léeg sax ñu naan nit ndoxu siti moo ko teree am doom, moo ko teree lii.
Voilà, souvent on dit ça, moo ko teree am karaw et tout ça.
Waaw, wala we.
Dëgg la.
Moom de boppam bi mënul fexe.
Sénégal, est-ce que Moo kuli, kuli.
Waaw, dañu naan bopp bi de moom du am karaw de Dafa siti ba yàqu.
Dafa ndare.
Baabu kami yàdd.
Maamu kam yàgg at wala kuli kuli, xam ngeen kuli?
Daa ko rëbët.
Voilà.
Kuli waa Gambie.
Wala ñambataan.
Kuli ngi.
Bon ben, en tout cas on vous souhaite une bonne santé. Yàlla na ngeen am wér-gu-yaram, yàlla na ñun ñëpp ñu am wér-gu-yaram.
Amiin.
Alors j'ai très envie vite fait balaa ngay dem, parce que da nga war dem rédaction en attendant journaux yi ci kanam. Est-ce que am na ay tëndiir, ay tëndiir, c'est-à-dire tëndiir moo nekk sama bopp ak conduire, est-ce que am na ay conduite yu ñu war a jël pour éviter ndoxum siti? Est-ce que am
Entre guillemets.
Entre Mais Lu jafe éviter ngoo.
Voilà, entre guillemets, waaw. Est-ce que am na? D'accord.
Est-ce que mën nañ ko éviter?
Ok.
Par exemple, parce que mën na, ni ma ko waxee rek, feebar buy ñëw moom, parfois mënoo comprendre.
Cause yi moo bëri.
Xëy na am na yenn feebar yoo xamante ni Automatiquement soo ne tey sibiru, mën nga
Muus.
Waaw, benn moustiquaire
ci
Mën nga ci mucc.
imprégné.
Soo ne tey jàngoroy sida, mën nga xam noo ci
Mën nga ci mucc.
Téyel sa bopp maanu.
fagaroo. Soo nee diabète bi, mën nga xam noo ci fagaroo.
Mën nga ci mucc.
Mais am na yenn feebar yoo xamante ni pour nga kii si dafay difficile.
Xamoo.
Parce que causes yi dañuy bëri en fait,
Ay feebaru woyu.
Waaw.
les causes sont multiples.
Feebaru bandi yoo xamante ni danoo bandi de.
Waaw, facteur de risque yi dafay
Wax nga dëgg de.
Bandi wuñ dara.
Ah.
Aka noo bandi.
Waaw.
Danoo bandi.
Alle.
Gars yi danoo bandi de xeetu
Xam nga fi may waxee.
C'est possible ko maladie sournoise wala?
feebar. Danoo bandi.
Non.
Y a maladie honteuse, y a mais du amul maladie sournoise comme nu muy wax bandi.
Non, maladie sournoise yooyu mooy yi
Si si, comme cancer.
Si,
Le
nga xamante ni mooy
voilà.
cancer, c'est
par
Y a des
Bandi.
exemple maladie sournoise mooy yi nga xamante ne ñoom la ñuy duppee les cancers.
maladies honteuses, mais comme nu mu ko waxee, maladie bandi sournoise yooyu. Oui.
voilà.
Bon, l'insuffisance rénale.
Da ngay jékki saa rek mu ne këtt ne jonn rek, waaw.
Wallaay da lay prox ndollu.
L'insuffisance rénale yooyu la ñu tuddee les maladies silencieuses.
Bilaay da lay prox ndollu. Yàlla nañu yàlla may wér.
Waaw, sournoise, silencieuse, c'est
Voilà, waaw, ok.
Yàlla nañu yàlla may wér.
la même chose.
Exact.
Yàlla nañu yàlla may wér.
Nañ ko ci dugal.
Waaw, yooyu nga xamante yàlla nañ ci yàlla musal.
Amin, amin, amin,
Amin.
Waaw, yàlla nañ ci yàlla musal.
amin, amin. Merci soxna Fatou Kiné Deme, bàjjenu
Merci docteur Kiné.
Merci beaucoup.
gox, kontaan nañ ci yow. Ah, yàlla nañu yàlla may wér ñun ñëpp fii Sénégal.
Léegi del sol blouse.
Amin.
Waaw,
Amin.
Amin, amin.
yàlla nañu yàlla may wér gu yaram bu bëree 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 bëri.
Amin, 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 amin.
Amin.
Tu sais, gars yi souvent dañuy ñaan ay xaalis, ñaan lu nekk, mais wér gu yaram moo jara ñaan en fait.
Mooy nit de. Moo tënk lépp di boo
Moo jara ñaan.
Voilà, moo jara ñaan.
wérulee doo def dara.
Dootal dara. Voilà, donc
Wallaay.
Dootal dara.
yàlla nañu yàlla may wér. Ah, ñun ñëpp yàlla nañu yàlla may wér.
Amin.
Amin ya rabbal alamin.
Wér wérle.
Yéen ñëpp yàlla na leen yàlla may wér quoi.
Yàlla ñu yàlla may. Amin waay.
Wér wér le.
Mooy wér wérle.
Wér wér la, waaw.
Waaw, mbaa wér nga nga naan wér nga bay wér le.
Wérle wérle.
Ñu musal ñu si ndoxu siti ndax nit ñi am karaw.
Merci Fatou Kiné.
Merci beaucoup.
13h ñu ànd ak yow ci xibaar yi suma juumul.
Ouais.
Ah, bu une heure jotee.
Waaw, incha allah, waaw, 13h, waaw.
D'accord, nga toog jàkkaarloog ñun, waxaat ak ñun lu baax.
Waaw, incha allah.
Merci. Donc tey on a parlé de ndoxum siti, wala am na neneen nu ñu koy woowee.
Wala toppum siti.
Toppum siti. Merci.
Toppum siti.
Voilà.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Alors di leen fàttali ne mën ngeen a bokk ba léegi ci émission bi 8h44 comme chaque jeudi. Alors ce matin encore, on va vous proposer quelques techniques de self-défense.